Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Ñu ngi leen koy ñaanal bu baax, Yàlla defal leen jàmm ak salaam ci barke alxuraanu karim. Ñu dellusiwaat ci tabia yi rek ak li nga xam ne moom moo ci aju. Di ñaan Yàlla suñu borom mu dolli tawfeex bu baax a baax a baax ci barke alxuraan. Dafa mel ni lu weesu tabia yi, souvent nit ñi laaj la ci ay propos yoo xam ne temps bi wala forme yi ñuy def vidéo du la permettre nga revenir ci lu bari bari, mooy ci xeetu actualité wala yu demee noonu. Certes bu fekkee di nga ci am position, di nga ci am xalaat, mais jàpp naa ne li tax ñu di la topp fii nii ci Diine 4 TV bi, lu ci ëpp mooy affaire asraar wala nit ñi bëgg a xam seen tabian yeeg yu demee noonu. Donc kon forcément loolu rek ci ngay taxaw, soo leen ko defalee nag après doogay nekk ci leneen. Mais loolu lu important la ci question yooyu ñenn ñi di ko posé tey, nangul naa leen ko. Bu ko defee kon damay tàmbalee rek ci Fatou Diémé, tabian bi mu am 80, 89, 90, 93, d'accord. Bu ko defee kon moom Fatou, dañuy ñëw ci moom nature bi mu am dafay nekk naar yu. Soo ko waxee nag moom Fatou Diémé, tabian bi muy am dafay nekk safara. Étoile bi nag dafay nekk mustari, mais mustari boobu noonu dafay nekk quatrième wala bokk cinquième position ñi seen tabian doon safara. Bu ko defee moom nag xëy na ni mu taxawee xeetu rab ak yu demee noonu mën na koy sonal, waaye daal bu yeboo mu fonk di saraxe nakka dugub wala nakka ceeb, lu mu ci mën a def baax na, dina ko jariñ lu baree bari. Mais en même temps tamit lu weesu nàkk dugub wala nàkk ceeb boobu, mbiskit baax na ci muy saraxe loolu lu bari. Lu weesu mbiskit mi tamit, bu doon saraxe lu weesu mbiskit mi, bu dee saraxe sondel dina ko jariñ lu baree baree bari. Donc yii ay mbir la yoo xam ne war na ci sonn, war na ci góorgóorlu, dina ko dimbali bu baax a baax a baax a baax. Bu jógee ci loolu, sóoratu Yaasin su ko mënee fonk ci bind wala jàng, dina ko jariñ lu baree baree bari, dina gën a xëy na ubbi buntam bi, dina ko dimbali lu baree bari, surtout ci wàllu rab yooyu ñuy wax. Leneen lu important li nga xam ne xëy na war na ko xam mooy étoile bi heure bu muy taxaw, parce que dimanche bu nekk étoile am boobu ñu ne mooy mustari, dimanche day génn 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Lundi bi day génn 9 heures, bu demee dafay dellu ci 16 heures. Mardi bu nekk day génn 1 heure, beneen boobu lay génn. Mercredi bi day génn 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Jeudi bu nekk dafay génn insha Allah 7 heures, parce que jeudi moo ay, bu demee dafay dellu ci 14 heures. Donc li ciy topp mooy vendredi 11 heures lay génn, bu demee day dellu ci 18 heures. Samedi 8 heures lay génn, bu demee day dellu ci 3 heures. Kon loolu lu mot a bàyyi xel. Boo jógee ci moom da ngay ñëw ci dog Nogoy Jeng, je pense noonu la ko laajee. 50 plus 20 plus 10. Boo ñëwee da ngay ñëw ci Nogay Jeng. Bu ko defee moom tabian bi mu am dafa nekk naar yu xaw ma sax ndax waxoon naa ko parce que borom yàgg na fi. Dafay nekk astaghfirullah trois bi laa bëgg wax de, dafay nekk trois bi, maanaam suuf. Étoile bi dafay nekk otaaridu, waaye moom dafay nekk quatrième position ñi seen tabian doon ngelaw. Bu ko defee moom nag li important ci mbiram mooy sarax yi nga xam ne mooy mboq wala mu nekk ñebbe wala mu nekk bësi wala mu nekk dugub wala mu nekk li ñoo tuddee gajang, xeet yi yépp bu mu ci saraxe dina ko jariñ dara dara, dina ko jariñ bu baax a baax a baax. Mais tamit ceeb bokk na ci li gën a am njariñ ci ay saraxam aussi. Mais ceeb bi bu ko dee saraxe, kër gu mu décider pour jox leen sarax rek, day xool loo xam ne suur na leen añ wala suur na leen reer, mu joxe fa sarax bu toll noonu. Bu fekkee daf koy jege saraxe nag ci ko yolaan ci mbedd, mën na jël par exemple 4 kilos, mën na jël 5 kilos, mën na jël 7 kilos, loo xam ne lu mu dee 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 daal Mën na suur xëy na sept personnes wala mën na si suur 10 personnes comme añ, loo xam ne daal mot na añ. Donc loolu bu ko dee def, mbir yi dina gaaw tellement que daf naan lii yeexoon naa ko def. Étoile am boobu, dimanche bu nekk dafay génn 9 heures, bu demee dafay dellu 16 heures. Lundi bu nekk dafay génn, insha Allah, bu soobee Yàlla, dafay génn, lundi bu nekk dafay génn une heure, donc benn yoon boobu lay génn. Mardi day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Mercredi bi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Vendredi, non, jeudi moo ci topp. Jeudi mu ngi génn 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Vendredi bu nekk 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 3 heures. Samedi bu nekk mu ngi génn, incha Allahu taala, midi. Kon loolu mu ngi noonu. Yàlla na Yàlla dolli sutura, jàmm, teraanga ci barke Alxuraanu karim. Ñu yem foofu. Donc lu ñu fàttali tuuti lu important loo xam ne peut-être dafa mel ni kenn woon na ma ko di ma ko laaj lu mel noonu. Su fekkonte ne daf ma ko laaj yem ci noonu, donc du ma ci revenir aat ci seen, mais daf ma waxoon ne su fekkee mën naa ko leeralaale. Xam naa xëy na moom day yëngu ci wàllu asraar wala demee noonu, parce que li ñu tuddee étoiles yi, lii chaque jour moo wax leen sept la, dañuy daw deux fois par jour souvent. Ci bëccëg gi mën nañ ci ñëw ñaari yoon, mën nañ ci ñëw benn yoon. Guddi gi tamit aussi mën nañ ci ñëw ñaari yoon, mën nañ ci ñëw benn yoon. Donc lii pour concerner semaine bi nga xam ne noonu nga koy continuer chaque jour, noonu lay demee. Bokkut ak nag li nga xam ne moom la ñuy tuddee buruj, mooy 12 yooyu te ñi jëng nekk ci wàllu tubaab di ko tuddee horoscope, nga xam ne dañ naan la soo juddoo jour tel, wala boog soo juddee mois tel bi, lii moom mooy horoscope bi nga bokk. Soo juddoo mois bi, bii nga bokk. Soo juddoo mois bi, bii nga bokk. Loolu c'est autre chose. Nga xam ne comme dañ naan par exemple kii scorpion la, wala ñu ne kii poisson la, wala kii lion la, comme ni ngeen ko xamee ci yi nga xam ne journaux yeeg yëpp noonu dañ koy def, wala kii bélier la, xawma bélier la, wala taureau la, comme genre yu demee noonu, quelque chose de genre comme ça. Yooyu c'est-à-dire du ma ne lu terre à terre la, sañu ma ko wax parce que xam-xam pur et dur la, mais nag bokkut ak lii nga xam ne ñiy jëfandikoo asaraar lu ci ëpp bu ñuy ras du biddiw souvent ci dañuy lii nii def dañ ko da leen di concerner bi étoiles yi nii. Ci loolu tamit, waaye loolu de day gën a xóot sax, naa ko bàyyi noonu. Kon baax na, Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam daal, moo ngoog ba ci kanam incha Allah.